Noppi nag sëñ bi neeti ko barabu sëñ Tuubaa bi, pavillon bi ko wër, demal yeesal ko. Loolu ci mujj sëñ Fallu la. Booba sëñ Saaxo mi ci Darou Salaam mooy defar pavillon yi. Mu jóge fi woo sëñ Saaxo, booba jamono nag neexatu ndax yorutu dara. Mu woo sëñ Saaxo ne ko pavillon bi ni muy demee, mun ko 100 000 di des na ko ci ñàkk ca jamono ji. Mu ne ko kon ni ñuy def, papaline bi nga koy liggéey laa lay jox nga jënd ko, ma yóbbu la kàbb, jox la fa mu néeg kër sëñ Adama Gaye la ko yóbbu, jox ko fa mu néeg, ne ko nga tàmbali liggéey, dooma dab danaa génn man bu ma dikkaatee fa ngay war a toll ak yi ngay jënd yëpp da nga ko mën a jënd. Ne ko nag néeg bi ma lay dalal tam danaa la saxalal lii ma lay bëgg a wax, bët bu Yàlla sàkk ñaari ganaar yi ngay ndikkee man maa la koy toggal, baraada vorget maa la koy jox. Booba yombut. Ñu sëñ Saaxu mu yóbbu ko foofu nekk ak moom noonu, jóge fi dem Kaolack kër Arona Dia, yoon wa neex. Mu jóge fa booba Moussa Diba ak Arona Dia ñoo fa ne, yoon wa neex lool. Mu jóge fa dem Ndakaaru rue 37 dal ci kër sëñ Modou Mamoun, yoon wa neexaat. Mu dëkk Kébémer, ñëw yónnee jël si sëñ Saaxo, mu dikk yam soxla am Kébémer mu jënd ko fa, mu dellu si ko kap mu continué waat. Yaa ngi may dégg? Ba mu defee noonu nag mu woo ko, mu xëy toog ci kër sëñ Adama Gaye. Am na fa kër waaye daa mujj jóge ci këram ñëw kër sëñ Adama. Mu woo ko ba mu ñëw ak suba, mu ne nee leen sëñ Saaxo baraada varga bi maa koy tàngalal tey, nañ ko woo mu ñëw. Ñu woo ko ci biir néeg bi mu dikk, mu samaral boppam baraada bi teg ko. Ni ko sëñ Saaxo, mu ne ko mbirum sëñ Tuubaa di yéem naa ko biig. Sëñ Saaxo ne ko ah, sëñ Tuubaa di yéeme ne. Mu ne ko gis nga guddi biig nelawuma, lépp luy garaati baatin yoo xam ne doon naa ko sàkku àddina ak alaxira, sëñ Tuubaa ràng na ma ko biig. Barke Seexul Xadim. Sëñ Saaxo tàmbali jooy. Mu ne ko waxuma la sëñ Fallu dara de, dégg nga li may nettali? Daal di lii la ko wax, daal di continuer baraadam boobee ba mu noppi. Mu ne sëñ Saaxo dellul ci sa liggéey, léegi man danaa dem Touba, waaye dama bëgg nga soññ pavillon bi mu gaaw. Ñaata fan nga defee ne sëñ la ci dem? Sëñ Saaxo ne ko bisub tey bii nga may samara baraada bi, bu delsee pavillon bi dana noppi. Pavillon bi noppi, mu ànd ak moom ñëw fii sëñ Fallu, ni ko liggéey ba noppi rek. Mu ne ko demal wodd ko ca barab. Yaa ngi may dégg? Mu dikk mu wodd ko ci barab ba mu àgg. Ba mu dikk mu ne ko baax na, kon léegi mën ngaa dem toog. Bi mu xamee ne ñëw na dem toog, mu ne kon day dem wër dikkaat kab. Mu daal dem doxaat ab dox dikk kab toog fa. Ba mu fa toogee, sëñam sotu jaxate woo soxna moom sëñ Tuubaa mi, ni ko demal wërali ma sëñ Abdu Lahat fu mu mën a nekk ci réew mi, nee ko na daal di njëkk dikk Tuubaa te fekk ma fi, te bu dikkee mu ñëw wuy si ma. Sëñam sotu fekk ko kab, soxna moom fekk ko kab, ni ko sëñam sotu mu yónni moo lay woo. Mu taal ñu jiit laata ñëw. Ba dikkee fii dem sëñam sotu, sëñam sotu ni ko sa baay daf maa jox ndénkaan ci yow loo xam ne agsi na, bala ma la koo mën a jox nag da ngay am 40 bis yow fanaan àll, su boobaa ma jox la ndénkaan. Mu ñëw ci këram gi nag toog. Bu mu ñëwee ci këram gi toog it, booba jamono neexut, mënu ko laat mi dana ci xam aslëf. Añ bi muy togg muy ceeb, boorub ceeb di ko yóbbu ci jumaa ji, booba këram fande jaral na ko ko, waaye añ bu du manqué te mënu ca dara it booba. 40 bis yooyee nag nga xam ne ci la ko toog, ci la ko sëñ Sotu Jaxate dénkoon, ci la sëñ Fallu wàcc liggéey, mu nekk sëñ Tuubaa. Noonu la mbir, loolu la njëlbeenu xilaafaam demee. Bi nga xamee ne dem na ba sëñ Fallu jóge fi mu toog xalif it, discours bi mu njëkk a def daa am lu mu lëm ca biir yoo xam ne kum ko leerul doo mën a xam loolu. Ndax xam nga dafa wax ne dëkk bi yàgg naa fi. Li mu njëkk a wax daf ne dëkk bii ñee fi nekk rak, doom ab taalibe, ñett ñi mayuma kenn wax ma ci sikkas kenn. Daal ni dëkk bi yàgg naa fi, am naa fi 50 at yoo xam ne sama dara jaa ngi yem ci sëñ bi ma yónni. Am déet? Daal ni ginnaaw nag man Yàlla dogal na maasas ci buntub dee gi, ah ginnaaw man maasas ci buntub dee gi, fas naa yéene fu may teg sama tànk danaa ko xam, lu may jëf danaa ko xam, lu may wax danaa ko xam. Loolu la waxoon ci discours bu njëkk. Loolee nag nee na ci ñim wax la, xam naa ni mag dana dee, gone dana dee, ku dul mag di gone dana dee. Su ma nee maasas ci buntub dee gi, bis ba mu fi sëñ Touba tegee ma war koo liggéeyal, damaa jaayante ci sama pëstéef ci Sëriñ Touba, dee su ma tàggee doomi sëñ Touba joo xam ne fii ma toog mën na fee toog. Mu ne loolu laa jublu woon ca maasas ci buntub dee gi. Loolee la wax keroog. Bi ci toppit Talla Diagne mi wax na ko baayam, nee na ko mat Diagne, mu ne ko Mbakke, mu ne ko man de ni ma sëñ Touba def xaw ma woon ni jaral naa ko, waaye li ma koy fay mooy danaa ko jox sama lépp, Defal ko lu ko kenn mës a defal ci àddina. Wax na ko fii keroog. Yaa ngi may dégg. Jëmm la woon joo xam daal dara itteelu ko lu may pas-pas ak taalibe ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu ca la ca ba mu xàmmee ca la nekk ba ni ko sun borom wàccee. Moom amul xejj ak seen ci doomi Sëñ Tuubaa. Daaru Salaam bokki Sëñ Abdou Xaadir fekk na ko fa te kenn yëgoowu ci ak sa morom ci ñi ma lay wax. Sëñ Abdou Xaadir dafa ñëw fekk ko Daaru Salaam bokki, soxna May Kabir mu mag ma fekk ko Daaru Salaam bokki, soxna Musli fekk ko Daaru Salaam bokki, ñoom ñett ñi ñëpp ñu daje fa te kenn yëgoowu ci ak sa morom. Nag yee ca daara jëla jël rey ko yëpp ba mu jeex takk, sant waa dëkk bépp ni kenn ku ne loolu loo am rey ko andi. Ñu ni ko sëñ bi lii ëpp na, mu ni xanaa da ngeen a xamul kuy teral doomi Sëñ Tuubaa waroo ko wutul limite. Ñaareel bi ci këru boppam gii, doomi Sëñ Tuubaa ji ko fi mas a gane, surtout sëñ Abdou Xaadir, su masaa ñëw bay dem, mbooleem lu nekk ci néegam ko dalal mbaar bi dana taxaw ñu sëf ko yóbbul ko, ndax nee na bëggul di teral doomi Sëñ Tuubaa mu nekk ci biir këru boppam gis fa loo xam ne bëgg na ko te laaju ko ko, buy dem lépp la ñuy roñ ba ne ba fëggaat mu jëndaat defaat. Loolu lan xamoon ci Sëñ Abdou Lahad ci doxinam, ci liñ ci mën a tënk rek ci pas-pas ak ku dëggal ak fonk Sëñ Tuubaa ak xam ni Sëñ Tuubaa li mu nu defal daal kawe la, kawe la. Ñun ñi di njabootam nag dafa am lu mu nu dénkoon lu leer loo xam ne da koo wax ñun ñëpp nu xam ko. Dafa noo waxoon ne ñu su ma neexoon day bàyyi leen fii milliard, waaye su boobaa du leen jëriñ dara. Li am solo mooy inna waliyallahu lasi nazzala alkitab wa huwa yatawalla saalihin. Da ngeen di fexe ba bokk ci saalihin, Yàlla leen di téyel boppam. Ne leen itam ne woon ni itam du ma leen fi bàyyil dara, waaye li ma leen fi bàyyil du jeex ba mukk. Daa di ne bépp liggéey boo xam ne defal naa ko Sëñ Tuubaa yi ba ma ko daataan tàmbali, yéen laa jiital ci biir. Kon nag fondement am ngeen ko, ku am fondement nag tegal a dese. Daa di ne tegaat ca ni li ma leen fi bàyyil de, ku leen soxore, ku leen añaane, ku leen ko yéenewul du ca man dara. Daal di yëkkati loxoom. Foofee nag ñun ñu fa leen teg suñu tànk, njabootam gépp tey ji am na ñoo xam ne xamewuñ ko woon sax bu baax, waaye jëf tabbal nañu ci biir jëfi Sëñ Tuubaa joo xam ni du jeex ba mukk. Kenn ku ci nekk boo xëyee tey ji ak fa nga foofu mën a nekk rek, la nga bëgg sëñ baa ngi la fay fekk di la ko defal te sonaloo kenn. Loolu liggéeyub Sëñ Tuubaa baa ko indi. Waaw, loolu lan ci xam. Léegi nag kon bisam bi ñuy dëgmal, ni ko sëñ bi santaane rek lañ koy defee ci ndigalu Seex Muntaxa bi ci sëñ si di waxtaanee ak moom mi suñ kilifa. Li mu ko sant mooy ñu def ko rek ni nga xam ni màggal gi deesu ko bàyyi, waaye nag deesu ko defee ci dajale mbooloo mi. Dañ koy def ci alxuraan ji, kenn ku nekk barab ba nga ne nga jàng ko fa, teral nit ña teraanga ya nga doon jàng alxuraan, nga teral leen, yéene nag sëriñ bi tuyaaba ja mu àgg ci moom. Ndax loolu boo gisee dafa mel ni sëriñ bi ñu ko sant tey ndigalu Sëriñ Tuubaa la yeesalaat. Soxna Faati Issa Ndey maam Cerno Ibrahim ba ko sëñ bi woo fa Jolof mu wàcc fa liggéey, sëñ bi dafa te booba Sëñ Tuubaa bi dem ci géej gi, sëñ bee ko xamaloon ni ko maa leen nangu dugal la ci biir bàmmeel. Moo tax bi tubaab bi defee télégramme ni sëriñ bi wàcc na liggéey, moom wóor na ko ni sëriñ bi dana delsi, ndax loolu la wax maam Cerno Ibrahim ni ko lu sa mag jële lu ma mas a wax teg naa ci sa bët, te lu ma mas a wax am na, te neewoon na ma maa leen nangu ci biir bàmmeel te faatoogu ma. Bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba dem Jolof la ko woolu mu dem Jolof, mu wàcc fa liggéey, sëñ bi jiitu ni nañ gas barab bi fii, ñu gas barab bi fii, mu ne nañ ko waajal, ñu waajal ko, mu ne nañ defar fee ab gàtt, ñu defar ab gàtt, nañ defar cere, ñu defar cere, mu ne nañ ko fab, ñu fab ko, mu jiitu ñu bismillah daal di jiitu ba ca barab ba, mu dugg ba ci biir, mu nangu ko dugal ko, ñu bismillah ñu suul ko ba noppi dellu si, mu ne wàcc kaamil bi, ñu wàcc kaamil bi ba mu dellusee, mu ne bernde yi nañ ko indi ñu tasaare ko ñu doon jàng kaamil bi, mu ne waaw kay lii laa xam ci luy jëriñ ko faat waxtu bi ñuy teral ñu doon jàng alxuraan ña ngi koy teral ci biir bàmmeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.